Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an xaatimil wilayati muhammadiyati wa an xalifatihi wa mazharu faydatihi wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ndokkeel képp koo xam ne teew na ci jotaay bi ci weeru koor wi nga xam ne ñu ngi ciy dugg, di weeru ngëneel, weeru njëggal, weeru yërmande, weeru goreel ci safara, weer wi nga xam ne Yàlla tabaaraka wa taala moo wax ne moom moo koy fayal boppam. Weer wi màggaayam bi xàgg na foo xam ne ci la Yàlla wàcce alquran gi nga xam ne ñun jullit ñi mooy suñ dustuur, ci la ñuy wéeru, ci la ñuy àtte, ci la ñuy àttewu. Ci la ko wàccee alquran bi nekk njub, di jubal, di jubal képp koo xam ne rek déglu nga alquran bi wala jàng ko wala topp ko. Ñu ñaanoon ñu nag ne weeru koor yi nañ ci jéemantu firi lenn ci ay masail nga xam ne ni Al-Laxdari andi na ko, ñu waxtaan ci laay waante ci biir ci buntu fa zakir in nafaati zikra, ndax fàttali ko ante rek la ci ni ñuy jaamoo Yàlla, fàttali ante rek la ci mbiru diina ji nga xam ne ni dëgg-dëgg moom leen jàpp te moom leen gëm, muy diina lislaam gi. Buntu buñ ci dalee nag moom mooy faslu fi tahaara, buntu bi waxtaan ci laab la, te ñépp xam ne ne laab moom mooy xaaju diina, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne at-tahuru satrul iman, laab mooy xaaju diina, mooy xaaju ngëm Yàlla. Te mboolam jaamu Yàlla boo xam ne nit da koy def, laab da koy wéral. Te laab ñaari xaaj la, mooy laab ci toñle ak laab ci sobe. Laab ci sobe nag moom ndox rekk koy dindi, waaye laab ci toñle ndox mën na koo def, suuf mën na koo def. Waaye bu ñu waxee tahaara, laab ci loxo arab yi, ñoom lu mu ci namm moom mooy an nadaafatu, moom mooy ay set. Waaye bu ñu xoolee ci boroom xam-xam yi ne mooy dindi sobe ci sa yow, ci sa bopp, moo xam nga dindi ko ci sa yére bi, wala nga dindi ko ci sa jëmm ji, wala nga dindi ko ci place bi nga xam ne moom ngay jullee. Waaye lan nga koy dindee? Mu ne ndox moo xam ne dafa laab te mën a laabal, mooy ndox moo xam ne dara saasewut ko, cafka gi soppeekuwut, melokaan gi soppeekuwut, xet gi tamit soppeekuwut, laab na aslan, moom ngay laaboo te moom ngay setee. Laab googu nag dafa nekk loo xam ne dafa war, waajib la ci képp koo xam ne aqil nga, képp koo xam ne baaliq nga, ak koo xam ne balaxa daawatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci waraayu laab googu Yàlla tabaaraka wa taala mathu na ko ci ñi nga xam ne dañuy laabu ne inna Allaha yuhibbu tawaabina wa yuhibbu almutatahirina. Yàlla wax na ci alquran ci suratu Baqara aaya 222, mu ne Yàlla dafa dañ bëgg nañu laabu ñi nu mu bëggee tuubkat yi, bëgg na tuubkat yi nu mu bëggee laabukat yi, mooy ne digle ne tuub nu muy koy diglee noonu la ñëwee digle ñu laaboo ko, setoo ko. Ndax moom Yàlla tabaaraka wa taala wax ak naa yonent bi ne ko wa siyaabaka fa tahir, sa yére yi nanga ko setal. Waaye sa yére yi nanga ko setal.
Laabu zaahir ci biir, laabu baatin mu ci biir. Laabu zaahir gi suñ ko waxee mooy laab gi feeñ sa jëmm ji, laab si sa yére bi, laab tamit sa jëmm ji, waaye lépp ci place bi nga xam ne nii moom ngay taxaw di julli. Waaye laabu baatin suñ ko waxee moom mooy laab bi nga xam ne nii dara du ko def lu mooy sangum farata boobu leen namm ci laabu zaahir, ndax nit laabu baatin, ndax nit a ngi sëq ak sa soxna wala def leneen loo xam ne day waral sangu, nga jóg dem sangu saabu ak ndox daal di bomb ba set, ñëw taxaw, ku la gis dana la set nga, waaye setoo ci baatin, ndax boo jullee amoo julli, boo jàppoo dem julli fekk sangoo sangu boo xam ne ndox mu set moom nga am, ndox mu laab, sangu ko boole ko yéen ak sangu farata, tooyal sa yaram yépp ba mu tooy, nga daal di am loolu. Loolu hikma la ci loo xam ne Yàllaa ko def ci sangu, ci setlu. Léegi nag Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko na nga laabu, sa yére na set. Kun sant na li nga xam ne ni moom mooy set, ndax wax na ne ba tey ne képp koo xam ne dangaa janaabu bala ngay jub ci julli rek na nga set. Julli moom bokk na ci sart bi nga xam ne da koy wéral pour mu wér, mooy set ci zaahir ak ci baatin, mooy set ci toj gu ndaw wala toj gu mag. Moo tax wax na ci sootu Maïda aaya 6, mu wax ne wa in kuntum junuban fa taxaru, bu ngeen nekkee ñoo xam ne da ngeen jànnaabu, na ngeen laab bala ngeen di julli ci. Bu dee jigéen la, heure booy gis règle julli wàcc na la ba nga xamee ne set nga, ba nga setee ba nga xam ne sa pëy bi set na, boo sangoo rek julli foofu lay kiyaat, doo baamu julli ya, da ngay ñëw rek fa waxtu wu toll, fa waxtu wu nga setee foofu ngay continuer daal di julli dem. Waaye bu nekkee koor la nag, dañ naan la jour yi nga xam ne nii moom nga dagg ci koor gi ba pare na nga ko fay, ndax koor benn weer la ci 12 weer. Yàlla wax ak ne leen bu ngeen nekkee ñoo xam ne da ngeen jànnaaboowu, na ngeen lan, na ngeen laab la bala ngeen a jege julli. Dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu wax na ne julli bu doon néeg sax caabi ji mooy laab. Nee na caabi julli mooy laab, li lay hubbil pour nga am jëmm julli moom mooy laab. Te màggaayu julli ñëpp xam ne yonent bi ñëw ne julli de ëllëg yawmal xiyaam moom la ñuy njëkk xisaab, bu baaxee rek mu baax, lépp baax, waaye bu bonee rek la ca des mën nañ koo compter ci lu bon la. Dégg nga, moo tax wax ne awalu maa yuhaasabu bihi yawmal qiyaamati as-salaa, fa iza salaha salaha al-baaqi wa iza fasada fasada al-baaqi. Julli googu nag suñ la waxee ne la laab moom mooy caabi ji koy ubbi, kun war ngaa taxoon laab yow mi nga xam ne jullit nga. Lépp jaamu Yàlla nag laab mooy caabi ji. Moo tax mu wax ne miftaaxu salaati at-tuhuur, caabi julli mooy laab, laab ci lépp. Waaye julli googu sax ma wax ne la caabi julli gi moom mooy laab. Laab julli gu xàndut ak laab nag julli googu nanguñ ko. Kon boo bëggee julli guñ nangu, julli gu wér, foog nga laabu. Moo tax laa tuqbalu salaatu bi xeyri tahuur, julli du wér lu mooy ne dangaa laab, duñ ko nangu lu mooy ne danga ko ba ngay julli da nga ànd ak laab gi. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ñaax ci laab ci bépp tolluwaay, na ngeen ci laab, ndax lépp loo xam ne yëngatu lu ci jaamu Yàlla rek laab da koy wéral. Kon nag ñu yem foofu, maa ngi leen di bàyyiloo xel ponk bii muy laab, neen ko taxoo lool, ndax nit bi sonn ci jaamu Yàlla te àndoog laab dafay mel ni ci entraînement nga nekk, wala nga nekk ci loo xam ne lu kenn xamul la. Waaye boo bàyyee xel ci laab gi, di laab lu foo mënt ne, heure boo jubloo li nga xam ne mooy jaamu Yàlla, nga daldi laablu ci lépp loo ci man, kun Yàlla dina la xewalal barkeeb loolu, mooy nangul la li nga xam ne mooy sa jaamu Yàlla googu. Surtout weeru koor wi nga xam ne ñu ngi ciy dugg, yal neen Yàlla Defal ñu tawféex, ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Yàlla nangul ñu suñ mboolam jaamu Yàlla ci biir weeru koor wi sax. Yàlla wane na ci jëfi laab, ndax wax na ne jigéen ñi sax bu ngeen jànnaaboo, man may na leen ngeen dagg seeni koor ba set, ngir sobe soosu, ngir ne benn jaamu Yàlla du wér, surtout koor sax nga ànd ak sobe. Wax na ne bëccëg guddig weeru koor góor ñi mën nañuy dikkal seen soxna yi, waaye balaayu bëccëg gi di kii dugg ci neen setlu. Waaye boo demee ba nga xam ne yaa ngi dikkal sa soxna, na nga préparer sax jumtukaay yi nga xam ne soo paree rek da nga setlu mën a dugg ci weeru koor. Te wax na ci weeru koor bi sax bokk na ci sax mbooloom loo xam ne luy sobe ak liy andi bànneex nga daldi ko moytu. Kon nag maa ngi leen ci dénk di leen bàyyiloo xel ci yii ma wax leen, ñu jàpp ci lii, ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek Yàlla fay ñu ko, ñaan Yàlla lépp luñ ci def mu nekk lu nangu, ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu rek yal na Yàlla nangu ko. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.